Salif Sow, administrateur rajo communautaire Guédiawaye FM. Waaw, bésu maye deret bi dara waralu ko lu dul ñu dëkk Guédiawaye gis ne am na jafe-jafe ci wàllum manqué deret, te tamit Guédiawaye nekk benn dëkk bi nga xamante ni ci région de Dakar ëpp nañ ay millions doomu aadama, moom dong moo fi am beneen centre de transfusion sanguine bu bokkut ak CNTS bi gars yi xam te mu nekkee avenue Cheikh Anta Diop. Te Guédiawaye tamit mën nañu daanaka genn wàllu million doomu aadama. Mu mel ne kon daa jot sëkk ñun waa Guédiawaye ñu dugal suñu loxo ci li nga xamante ni moom mooy maye deret bi. Rajo communautaire bi ñoom tamit mu doon idée boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom laa taxawal ndool fii, muy ay xale yoo xamante ni ñu xam lu ñu bëgg lañ, te it tamit ñu engagé wu lañ. Ñu ne directeur du ñu yem rek ci sensibiliser askan wi, wax leen la mooy njëriñu maye deret, mais dañuy dem au delà. Au delà mooy dañuy teg acte. Teg acte mooy dañuy organiser li nga xamante ni mooy journée de don de sang. Mu doon loo xamante ni tamit lu ñëpp rafetlu la. Di ñaan rek Yàlla may ñu ci ndam, te it liñ ci jublu mu doon loo xamante ni lu ñuy mën a am la, incha Allah. Waaw, ñun fi ñu toll nii suñu objectif ci maye deret bi mooy 300 poches de sang, maanaam 300, parce que CNTS nee nañu mën ngeen dem ba lim boobu noonu. Ñun loolu moom mooy suñu objectif, te gis nañ ne nit ñi ñu ngi ñëw. Dëgg la asamaan si neexut, dëgg la tali yi am na ay ndox, waaye teewul gars yi bàyyi nañ seen i yitte. Tamit jour ouvrable lañ nekk, bëccëg gars yi tamit bàyyi nañ seen yitte, ñoom ñëpp ñëw ngir def li nga xamante ni moom mooy maye deret. Ndaxte statistique yi nga xamante ni ñun moom lañ jot ba tax ñu gën a organiser lii mooy ne daaw Sénégal daa manqué woon 60 000 poches de sang, ndaxte suñuy objectif Sénégal mooy atum 2019 ñu am 160 000 poches de sang. 100 000 lañ amoon, kon mu nekk 62 %, di téeméer boo jël 60 ya yu teg ñaar. Géejawaay lu mu mayee ci 100 000 poches de sang yooyu yëpp weesu wut 2000 poches de sang, maanaam 2000. Kon looloo gën a tax ñun waa Géejawaay FM ànd ceeg waa Géejawaay gi yëpp nag ak ñeneen ñi nga xamante ni bàyyi nañ yeneen gox yu nekkee ci banlieue bi, ñu fas yéenee jël 2000 yooyu jëm koo yóbbu ba 3000 wala boog jàpp 4000 poches de sang ci atum 2020 bi. Su ko defee gap, maanaam di li manqué woon deret ci daaw, su ko defee rek ñu jéem koo motale. Te tamit li gën a taxit ñu def ko période bi lu xat la, parce que boo xoolee tabaski lañ jëm, mais tabaski tamit gis nañ ne tëjoon nañ dëkk bi, waaye tijji nañ ko, oto yi dañuy dem dañuy ñëw, mu nekk jamono yoo xamante ni ñaanuñu ko Yàlla, mais mun na am ay jafe-jafe li ñuy wax ay accident ak yooyu. Kon su ko defee nit ñi nga xamante ni dañuy dem seen dëkk yi julli ji wala ñuy ñëw Dakar julli si war a delluwaat, dañuy soxla li nga xamante ni deret bu ñu nekkee ci yenn situation yi. Moo tax ñun tamit suñu tabaskeek suñu lépp ñu daal di koy teg ndànk mu xaar, ñu daal di song li nga xamante ni mooy maye deret bi. Li may wax mooy rajo bi Guédiawaye FM la tudd. Guédiawaye FM moom bu ko déggee rek ëmb na lépp, maanaam lépp loo xamante ni sensibilité la lu nekk biir Guédiawaye mu ngi fi. Parce que man mii di wax yow, man journaliste la. Lii rajo communautaire la. Rajo communautaire dafa laaj volontariat, maanaam ñun waxtu yi nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp, bu ñu liggéeyee ba wàcc, ñun waxtu yooyu dañ koy jël jox ko rajo communautaire bi, parce que noonu lañ mën a liggéeyalee suñu gox. Ku nekk tamit ak ni nga mën a jëriñee sa gox. Ñun wàllum journalisme lañ jàng, loolu lañ xam. Am na ñoo xam ne ay animateur lañ am, ñoo xam ne ay technicien lañ am, ñoo xamante ni yeneen xeetu xam-xam lañ am. Ñoom ñëpp ku nekk da ngay jël sa temps bi nga dese ci sa yëfu bopp may ko sa dëkk. Ni nga koy mayee sa dëkk nag, am nañ possibilité, am nañ rajo communautaire Guédiawaye FM, mu nekk rajo boo xamante ni pour waa Guédiawaye yëpp la. Ku ci génne sa bopp, xanaa yaa ci génne sa bopp, mais képp luy sensibilité nekk biir Guédiawaye, boo ñëwee fii Guédiawaye FM ñu tijjil la micro bi. Te kuy déglu suñuy journal bi aw daw 12h30 di nga xam ne rajo bi bu dee njaaxaanaay rek fii la fekk baax, parce que ay professionnels ñoo fi nekk. Ñu bari ci ñoom ci yeneen rajo communautaire yi tamit am na ñoo xamante ne nekk nañ, mais bañ déggee projet bi dañ koo gëm, ñu bàyyi lépp lu ñuy def ñu ñëw. Équipe lañ boo xamante ni 10 journalistes dañ ne duñ ko weesu, mais liñ fiy liggéey boo leen déglu ci rajo bi da nga naan mën nañ 100 journalistes, mais du dara lu dul seen professionnalisme, seen engagement ak seen détermination. Ñu nekk tamit équipe boo xam ne ay ndaw lañu, ñu ëpp ci ñoom, parce que rajo bi xale la, day soog a judd. Dañoo bëgg mu nekk loo xam ne projet à long terme lay nekk, maanaam ñi fi nekk fii ak 5 at, 10 at, ñu ne ah, rajo bi kat bañ koy sancee diw ak diw ak diw fi nekkoon, rajo bi tey fii la toll. Ñun loolu moo ñu gën a taxa soobu ànd ceeg xale yi ak ñi nga xamante ni tamit ñoo ñu koy yombalal ngir rajo communautaire bi mu nekk rajo Guédiawaye. Guédiawaye nag léegi doon guléet, parce que am na rajo yu ñu fiy dégg, mais yooyu du ay rajo communautaire. Guédiawaye mi ngi soog a am rajo communautaire. Rajo communautaire nag c'est pour la communauté. Donc ñun suñu rôle benn sensibiliser la, comme ni ñu ko waxee sànq, mais dañ na doyul foofu tamit ñuy jéem a jëf, jéem a yóbbu tamit média ci beneen niveau boo xamante ni askan wi xëy na xamee wuñ ko woon. Rajo Guédiawaye FM 104.6 mu ngi nekk ci wetu police Wakhinane Nimzatt, ci corniche, ci case des tout petits.